Internet yi ñuy suivre à travers DS Prod, amati nañu mbégte, kontaante jàkkaarloo waat ak yéen, di leen nuyu bu baax a baax comme ni ñu koy defee saa su nekk. Gannaaw noonu nag, comme ni ñu leen koy waxee saa su ne rek, kaay toog nag tey dalalate na ndaanaan ba nga xam ne dootuñu ko présenté ci àddina, muy Ndiogou Mbaye. Nee naa la kooku moo fi wayoon na bagage yi dugg, moo fi wayoon yaay ak yeneen ak yeneen ak yeneen, tubaarkàlla. Comme ni ñu koy defee saa su nekk, nee naa la kaay fii lañ koy traité. Ba tax na rek lépp loo xamante ne commencé nañ ko di ko waxtaan, yéen a koy eggale ci gannaaw clavier yi. Naka noonu ñu ziar képp koo xamante ne kilifa diine nga mbaa ngay kilifa aada, di leen di ñaanal, waaye dellu sàkk ci ñoom ñaan, ñaanal leen suñu borom wéral seeni cër, ñoo di seeni fan, ñu yàgg ñoo gunge ci barke sangu-sang yi. Bu ñu fa jógee nag, def direction les hôpitaux, seet suñu mbokki malaat yi ak ñi nga xamante ni caabi da leen a féete ginnaaw, di leen ñaanal suñu borom bi yàlla na leen teggil yooyu leen nattu, ñu delluwaat seeni activité ci barke sangu-sang yi. Et def un grand coucou natif du jour, joyeux anniversaire seen moomeel la. Di wax rek yéen ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp à travers les réseaux sociaux, muy Facebook, Instagram, TikTok, Twitter ak lu mu mënti doon, ñi ngi leen di jaajëfal te di leen wax on est de tout cœur avec vous. Tey nag ñi ngi dalal ndaanaan boo xamante ni tubaarkàlla.
Waaw.
Ndiogou, maa ngi lay ziar.
Ah Tima, maa ngi lay fay, di nuyu sénégalais yi, di nuyu diaspora bi, képp koo xamante ni yaa ngi seetaan DS Prod. Maa ngi lay fekk fi nga toog rek, man Ndiogou Mbaye, ma jox la loxo, nuyu la, bégee la, kott la, fóon la, parce que man maay Ndiogou li naan Bamba fépp, waaye Ndiogou fépp a ngi nii, Ndiogou partout.
Ndiogou partout.
Ndiogou est là. Maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci soppe yeeg am di jàmm yi ak fans yi. Peace and love.
Aja, peace and love, waxu Ndiogou Mbaye la, tubaarkàlla, comme ni mu koy waxee. Ndiogou, kottaate nga fi, fóonaate nga fi, def nga fi lu ne. Ndiogou, xanaa jóge woo ci weeru koor tamit?
Waaw, mais gis nga ba ma xoolee sax xam ne damaa woor, gisoo ni ma jeexee nii, man doy moo nii man.
Parce que koor gi génnul dara.
Waaw, koor gi ni mu génnee, macha Allah. may ñaan May ñaan yàlla na yàlla fekkee may ñu fekk ay koor yu baree baree bari, defal ko mbooloo mu jullit, defal ko catholique yi, defal ko àdduna.
Nga belli nii.
Maa ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm, defal ko Sénégal, defal la ko yow sama doom ji Tima. Ma lay bëggee, di kontaan ci yow, di leen ñaanal, di la wax ni baal maax.
Baal naa la, papa ji.
Yal nañu yàlla boole baal.
Amin yaa rabbi.
Ñu fekkee at yu bari. Yàlla guddal sa fan. Peace and love.
Jaajëf papa. Nee naa ko sama papa laa dalal tey nag, du yomb. Dinaa ko xaw a làkkar ci, waaye xam nga rek doom ji moom dafa xaw a yaa ma gën a xam. Dañu bëgg rek nga wax internet yi, naam sax xam nañ, waaye ñi dabe nga wax leen kan mooy Ndiogou Mbaye.
Waaw, Ndiogou Mbaye nag, yaakaar naa ni su ma koy wax fii laay toog, parce que Ndiogou Mbaye moom moo nekk Ndiogou mooy xam Ndiogou Mbaye moo xamante ni dafa juddu ci famille bu bien, màgg ci famille bu baax, juddoo ci askanu ngewel, dund ci, màgg ci ba tey mu toll ni mu toll, di nit koo xamante ni yàlla dogal mu nekk un chanteur, di chanteur, di compositeur, di woykat boo xamante ni vraiment ñu ngi ci suñuy mbiru bopp di ko doxal ba mu neex. Yàlla dogal te soppe yi bëggundu lool. Kon ñun bu naan man la Ndiogou Mbaye, mën a mën a mën a mën a jarul wax, nan bàyyi ban yow. Kon Ndiogou ngi nii di taalibe Sëñ Tuubaa, di donga daara. Kooku daal mooy Ndiogou Mbaye. Su may wax ci Ndiogou Mbaye daal, fii laay fanaan.
Fi ngay fanaan, macha Allah. Loolu am na solo. Gannaaw wax nañu kan mooy Ndiogou, bëgg nañu xam tamit Ndiogou fan la dooree.
Waaw, Ndiogou moom fi mu dooree mooy ci simb yi. Ndiogou dafa door ci mbappat yi, Ndiogou dafa door ci soirée sénégalaise yi, ci concert yi. Ndiogou daal, waaw, foofu la dooree ba pare dem école des arts nag, am luñ ko jàngal lu bari. Yàlla dogal nag bi mu ko jàngee ba noppi, après nag ci la ñëw nag créé yëfi boppam. Ndiogou Moussa Jama Kumba Seen bay guri Fatim moo jojo borom gaay, maa ngi nii. Kenn du ko wax, dañ la koy waxal. Waaw, mais je suis là.
Te réew mi nee nañ mu ngi nii.
Maa ngi nii toog, barki Cheikhul Waaw, mais mënuñoo ragal ndax xam nga rek ku ànd ak yow doo ku ànd ak yéen doon ragal.
Ragal du ko wax de. Ndeysaan.
Waaw, dëgg du neex. Waaw.
Bëgg nañ xam tamit ndax Ndiogou mi ngi ci benn label actuellement wala dafay demal boppam?
Waaw, Ndiogou macha Allah, yaakaar naa ne label yi ko proposé pour mu liggéey ak ñoom bay na, mais Ndiogou moo bu am na label yoo xam ne Ndiogou du ci dugg. Waaw. Waaw, am na label yoo xamante ni Ndiogou du fa dem.
Du tax loolu?
Waaw, mais yooyu samay principe la.
Comme yan genre label noonu?
Ah non, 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 xam nga soo gisee ma wax loolu nag, man du ma tudd benn label. Parce que ñoom dañuy liggéey te ñi ngi koy teg ci yoon, man it damay liggéey. Waaw, boo gisee nag ñuy demal suñu bopp boobu léegi am na lu ko war. Parce que ñun yàlla dogal am na ay label yoo xamante ni ñu ngi liggéey ak ñoom.
Mais nekkuñu Sénégal, ñu ngi beneen réew, comprendre nga? Vraiment may nuyu suma mag, suma xarit, suma doomu ndey, ah, ñu naan ko Saxiir, borom Angleterre. Vraiment mi ngi ci jàpp parce que moom am na label yu bari yoo xamante ni yu may joobal, moom moo ma boole ak ñoom. Ma koy nuyu di ko ñaanal, xam nga, c'est mon frère. Waaw.
Mais Ndiogou, ak musique bi nga bëgg a évoluer fii ci biir réew mi, label yi fi nekk bari lool, pourquoi Ndiogou ni am na label yoo xam ne du liggéey ak ñoom?
Ah non, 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 loolu suma principe la, loolu jaru may tudd benn label. Waaw, parce que am na yoo xam tooñ la, nit du tooñ. Nit du tooñ, sama xarit. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Mais am na label yoo fi bëgg a liggéeyal quand même.
Y a beaucoup de labels yoo xamante ni buñ ma woon ma liggéey ak ñoom.
Comme ñan?
Buñ juboowee man ak ñoom.
Comme ñan?
Non, du ma tudd tur. Ni ma tuddeewul tur fee, ñooñu laay bañ a tuddee tur fii.
Ndax boo cité ñii bàyyi ñii, ñeneen ñi xam seen
Non, non, man maay Ndiogou partout, man je suis pour tout le monde. Ndiogou partout ngi nii, dañ ni Bamba fépp. Bamba fépp, mais Ndiogou partout léegi laa tuddee sama bopp.
Mais su nekk Ndiogou mënoo nekk Ndiogou partout parce que gannaaw ba dem nga ba am na label yoo xamante ne suñ la fa woowee doo fa liggéey, ko nekkatul Ndiogou partout, Ndiogou choisir la.
Waa léegi xam nga, choisir ak partout, c'est pas la même chose. Mën naa bañ a liggéey ak yow te ñu nekk ay xarit. Nekkul nit koo liggéeyul rek da ngay noonanteeg moom.
Non, xarit xarit la, liggéey liggéey la.
Non, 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 tey mën naa bañ a job ak yow, la matière de travail, y a pas de sentiment.
Ñaw. Yaa wax lii.
Je sais. You know?
Cum man dama Damaa bëgg Ndiogou Mbaye parce que say français Daf may daaneel.
You know? Non, attends, ma ne. Ci mbirum liggéey, am na sentiment wala amul sentiment?
Non, non, amul sentiment.
Waaw, léegi nag, mais nag xaritoo am na fépp. Bëggante am na fépp. Loolu beneen matière la, bokkul ak liggéey bi.
Ak liggéey bi.
Tey yow mi ba ma yow ba Ma soxlaa pour ñu liggéey, dañuy liggéey.
loolu laa la wax.
Mais à part liggéey beeg yëpp, ay gaayan lan.
Non, dañuy liggéey sax.
Waaw, am ay gaayan lan mën a yow.
Dañuy liggéey.
Ay xarit lan. You know? Sama xarit nga.
Loolu am na Yow sama papa nga.
Waaw, léegi nag comme que sama xarit nga, waaye liggéey bi bu taxawee da ngay liggéey si te doo ma tàggu, yaa ngi liggéey si. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Ay ca.
Actuellement nii Ndiogou mu ngi ci ñaata album?
Waaw, Ndiogou nag amagul album. Waaw, loolu la Yàlla dogal ma rek, mais ñi ngi ci album bi pour l'instant, parce que instant bi may wax yow ni studio laa jógee. Mais maa ngi ci album bi. Ndiogou amagul album. Ndiogou macha Allah, trois morceaux rek la defagul. Quatre.
Quatre.
Quatre morceaux.
Muy ban ak ban?
Muy Ma chérie ak Baby yow la wala man la. Ak bagage yi. Ak yaay.
Ak yaay.
Ak Sëñ Tuubaa bi. Muy cinq.
Muy cinq.
Waaw, amagum naa cinq morceaux.
Cinq morceaux.
Cinq single yi ma defagum, parce que man je pense que nekkuma woon Dakar nag, parce que bu ma gisoo man bu may ñëw Dakar sax damay réer, mosoo xam loolu.
Foo nekkoon?
Man maa ngi woon diggante Thiès, Mbour, comprendre nga? Diggante yooyu nag laa foowee, fa laa nekkoon. Comprendre nga? Moo tax bu ma ñëwee Dakar 2002, 2017, ci laa doog a ñëw Dakar.
Lan moo la indi fii?
Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Fii la sama yaay am kër, sama papa am fi kër Ndakaaru. Samay nijaay am fi kër, samay maam am fi kër. Ay këri këri kër. Mais man maa bàyyi woon Ndakaaru man. Ñu fi leen fi ñukk dem ci àll bi.
Dem ay Thiès ak ñoom.
Parce que soo gisoon ma dem ci àll bi, maanaam bëgg-bëgg la woon, bëggoon naa dund aar bi fii. Mais aar bi ma gisoon fii, man ñoruma woon. Dama daan dem di ko wëri, di jàng ji aar ci dëkk àll yi, parce que aar cosaan dafa am. Boo bëggee cosaan da ngay dem ci àll yi, dem di ñuy woy ay taaxuraan. Comprendre nga? Ngay déglu paa yi ñuy woy, comprendre nga? Ngay jàng ci ñoom. Moo tax ma naan mag ñee ma jàngal, waaye maa di jàngal ndaw ñi. Guy gu daal gaa gi ni gone yi ci yéen, ci man la ñuy jàngee. Loolu maa ko wax, te bu ma ko waxee kenn du ko dindi. Waaw.
Mais Ndiogou, est-ce que tamit gisoo ni jot na nga bàyyi fi mag ñi dem jàngiwaat ci xale yi?
Waaw, xale bu ci am xam-xam ma jàng ci yow, mais xale yi ma seen fii nii, maa leen di jàngal, ñoom mënuñu ma jàngal.
Ndiogou, attention Ndiogou, xale yaa ngi dëbb réew mi de.
Waaw, xam nga dëbb réew ak am xam-xam bokkul. Buzz benn affaire la boo xamante ni maanaam day jékki ba mu yàgg rek, maanaam buzz maanaam picc mu naaw la. Moo tax ma way ko ne si picc ngay naaw jëm ci man, picc ma ma réeroon mi ngi ci yow. Maa ko way, xam nga, mu naan su ma sañoon sa xol du jug ci man, ndax li riir sama xol bi yaa ko dundal. Ma ne sama xol bi yëngatu na. Lu ko yëngal isa xam nga ko?
Lu ko yëngal?
Waaw, dafa am lu ko yëngal, muy maanaam way benn affaire rek mu jàll jàllaat.
Ni da ngay woy loo xamante ni dafay des. Woy loo xamante ni àdduna dañ koy waxtaanee, mag ñi dañ koy déglu, musiciens yi. Musiciens yi dañ koy déglu ak mélomane yi. Parce que musicien ak mélomane, c'est pas la même chose, bokkuñu.
Différence entre musicien ak mélomane.
Waaw, mélomane mooy ki nga xamante ni daa xam te Jàng ko.
dafa xam.
Mooy ki nga xam day déglu rek xam lii baax na wala baaxul.
Baaxul.
Ñu ne kii mélomane la. Moom noppi garmi. Musicien bi mooy ki xam. Kenn mënu koo nax, ki jàng ba xam. Alphabétisation. A B C D E F G H I J K L M N O P ba dem ci I.
Mooy Q Ah.
Dem V, dem W.
X.
X.
Y.
Àggale ko.
Z. Wooy, maa ngi gaañu, wuy ma.
Waaw.
Loolu mooy ku dugg ci way dangaa war a xam do, ré, mi, fa, so.
Waaw, da nga ko war a xam. Mën nga ko bañ a xam sax, dàq way ki ko xam. Am na ñoo xamante ni Yàlla moo def ci ñoom lu ñu wax mu neex. Am na ñoo xamante ni nag xam nan, mais ndeysaan. Affaire daal laaw la. Na ñëpp nangu.
Léegi daal yow, su ma déggee li nga bëgg a wax yépp mooy xale yi yi nekk ci réew mi jamono ji ñu leen di tudd fépp ci réew mi. Yow Ndiogou Mbaye, ci yow la ñuy jàngee.
Mën na noo bañ a jàngee ci man de. Ndax jàngal Non, man sax du ma ni maam mën kenn.
Maanaam yaa leen mën daal, je veux dire. Ci rafetal.
Man du ma ni kenn maam mën kenn. Ndax fii bu pënd ba wóoree, ku ne xam ki nga la mën. Est-ce que dégg nga ma?
Mais yow waykat bi di nga xam kii bu wayee mën na way, mais yow yaa ko dàq way.
Non, dàq way amul.
Lan moo am kon?
Dàq way ak gën a xam rek moo am, ak gën a comprendre. Mais dàq way amul parce que ñi fi dàq way dañ leen a jàngal. Ñuy taxaw naan man maa dàq way ci àdduna, ñooñu am na ko leen jàngal. Xanaa ki leen jàngal mooy dàq way. Kooku naan moom it moo jàngal kooku, kooku am na ko jàngal moom it. Kooku am na ku ko jàngal. Kon fi dàq amu fi.
Mais léeg-léeg nga gis élève bu raw professeur am.
Élève mën na ko gën a sëñ Abdou Karim Mbacké, maanaam élève.
Massa.
Élève, non, amul problème. Téléphone bi toj na sax, mais c'est pas grave.
Oh là là.
Gisoo, toj na.
Ndeysaan.
Mais fans yi di ma jox Parce que man Waaw, daan na fan.
Gis nañ lii, waaw, gis nañ ko. Oh là là. Bëggeewuñ ko woon nii.
Daan na, mais amul problème. Fans yi léegi, fans yi ñëw.
Fans yi nañ ñëw zumal nii.
Léegi fans yi ñëw jox ma téléphone.
Xaaral ma dugal ko nii.
Waaw.
Balaa mi daanuwaat.
Léegi fans yi ñëw jox ma téléphone. Waaw. Dees dina ma jox téléphone.
Dees, waaw, dees dina la jox téléphone.
Dees Prod.
Ok, garmi.
Ana caméra bi? Jëlal ma téléphone bi. Dees. Yaay borom téléphone yi. Sa téléphone bi toj na. Li ci des nag du ma ko wax, damay bàyyi nga dem ak sa bopp. Bambaa ngi ne mi may gis mooy Ahmadou borom jaam ñi. Kon Yàlla na sa jàmm bàgg. Dees Prod, le pro des pros, man Ndiogou Mbaye maa ko wax.
Waaw.
Yaa fi ne. Ay ca ñu dem feneen.
Cum loolu dafa leer. Ay ca mu ngi noonu, ñu continuer rek suñu waxtaan. Ndiogou, lan moo tax duñ lay faral di gis ci yenn spectacle yi?
Waaw, mais xam nga day fekk rek ma jàpp.
Mais Ndiogou, mënoo di jàpp chaque jour. Mënoo sa nawle yi bu ñu wootee chaque jour mu fekk la nga jàpp.
Non, man nag Yàlla daa dogal ni moom may waykatu banlieue bi. Man Ndiogou Mbaye, ndax kilifa yi bu ñu xewlee, avant ñuy woo kenn dañuy composé 77 475 50 78.
Muy sa numéro.
Muy sama numéro manager.
Sa numéro manager.
Waaw.
D'accord.
May nuyu tamit Idali. Muy ku baax, sama manager bokk ci staff bi. Di si jàpp bu baax. Yaakaar naa ne fii ma toog tey moo ko waral. Te Olof Njaay dafa wax lu am solo. Nee na bu lëg lekkee olom na ko gërëmee coy.
Wax. Coy.
Kon sama frère la, mi ngi jàpp. Nee naa la jàppal rek. Te vraiment mi ngi liggéey liggéey bu nice ci Osé Aisé. Ndax moom bu mu ciy liggéey sax booba dara xewagul. Waaye tey Yàlla dogal na ni mi ngi ñëw di si jàpp. Ma koy nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu diaspora bi, di nuyu staff bi yëpp. Bàyyuma kenn, ku ci mel ni Cheikh Mbacke, maa ngi koy nuyu, Pape Modou Tan Bombe maa ngi koy bégee. Di bégee Momo Events, Khadim Seck, jiteeg Momori Taw Momori.
Momori.
Di nuyu Mara Tall. Comprendre nga staff bi, maa ngi nuyu xoolal ñoom Mama Osé, aw ma seen fay. Waa Bargny yi, waa Mariste yi. Gars yi aw ma seen fay, ñu ngi ci jàpp. Bëgg nañ ma fu ma xewlee ñu dagg ticket yi, jënd prévente yi. Ñooñu aw ma seen fay ci sama commencement ba ni ma tey ba tey Ndiogou Mbaye ñetti nit xam ko. Saa bu ma xewlee ñu ñëw jënd ticket yi nag. Kon Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaye lépp lépp dama koy jël teg ko ci PDG. Nga xamante ni moo dirigé groupe bi muy Songe Mbaye. Nga xamante ni mooy suñu lépp.
Moo jox, moo ma may oto. Oto bii ma yor nii di ko dawal nii, moo ma ko jox. Mu Njóogu faa nga dawal oto. Moo tax may dawal oto.
Ndeysaan.
Mbay goli Fatim ma jojo borom gaay. Birama Kumba Joor, Kumba war a dogo, Kumba Farma Caam, Alaaji Njaasay sa baay, Maguette Mbay Masaaray baay mooy sa baay. Ndey Mbay sa yaay, baay Maajoor international, borom Mario Shop. Waaw, boo bëggee sañse, il faut nga dem Mario Shop.
D'accord.
Ay ci xon.
Léegi dañuy ñëw ba tey rek ci sa diggante ak yeneen artistes yi ci réew mi. Parce que
Ñu ngi jaxasee di de ci animateur yi. Yaay ñoo mën a jaxase waykat yi.
Loolu nee na ñun ñoo jaxase waykat yi te ñoom ñoo jaxasoo ci seen biir ba pare.
Animateur
bu ñu bëggee leeral seen fans yi nag, dañuy daw ñëw toog ba pare. Soo leen laajee, ñun ñoo leen di jaxase. Du dëgg? Waaw kay, waxal waaw.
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 Waaw, léegi loo ma ne?
Kenn du ma dugal man tamit.
Waa.
Waaw, waxal waaw rek yow.
Xam nga fii la Xalifa toogoon wax waxam. Sees bii ma toog, xalifatul seexi wal muxtaari yaa Sidi, fii nga newoon, ñu yóbbu la ca kër ga mat gars yi def fii seen émission. Man nag buñ ma yóbboo boo da nga ñëw de, da nga ànd ak man de.
Yow duñ la yóbbu ndax ki yóbbu ate moom nga àndal. Parce que dégg nañ la temps yi moom loo wax Wally Seck ngay wax.
Fan laa ko waxee?
Non, danga koy wax Njoogu yow tamit.
Fan la?
Danga koy wax.
Non,
temps yi yow sa wax yëpp Wally Ballago Seck la.
Fan la?
Fépp nga koy waxee. Fépp.
Yaa ngi juum de.
Maa ngi gërëm Wally Ballago Seck sama mag ji.
Non. Olof Njaay nee na gërëm ku la defalul dara ci naafeq la bokk.
Kon Wally defal la dara yow?
Non, man Wally lan la ma defal? Lan quoi exactement? Man Wally xam na la ma defal? Di way lu neex ma koy dégg mu may neex. Loolu de la ma defal. Wally Seck xam la la ma defal? Di way lu neex, di sañse lu rafet, di musique lu neex, ma toog sama kër di ko dégg. Loolu la ma defal. Mais man du ma gërëm ku ma defalul dara. Cheikh Abdoulaye moo ko wax. Loolu fan la? Fan laa toogee naan Wally Seck moo ma defal lii, moo ma defal la? Fan nga ko dégg? Ban émission?
Non Njoogu, da nga koy wax.
Non, ban émission la?
Njoogu, yow da ngay wax ne Wally Seck dafa baax.
Non, attends, xam nga tey yow Xam nga kii.
Déglu rek. Dégg nañu.
Kii nag naa la xamal neexul defal émission de.
Déglul.
Parce que gis nga nit boo day wax da nga naan Njoogu man la waa Mati Tima nga ne ma seetaan naa kat sa interview ak bii.
Waa, déglul.
Nga ne Wally Seck lii.
Waa, déglul, déglul.
Nga yaa ngi dégg? Bu ko defee ma mën la ci tontu. Mais bu fekkee da nga naan dégg naa, day mel ne da ngay indi leneen, da ngay wax loo xamante ni moo nekk au top. Man Wally, Wally Seck sama frère la. Man Wally bi ma koy xam, boobu gars yi xamuñu ko. Man Wally bi muy jóge Italie laa ko xam. Amady Badiane présenté ma ko, mu nekk woykat boo xamante ni ñëw soirée Salam Diallo. Temps yooyu soirée Salam Diallo chaque mardi la woon. Boîte bi mi ngi tuddoon Alizé, côté Sahel, nekk Gueule Tapée. Amady Badiane nañu Njoogu, mën na ko Mbàkke, mu nuyul kii sa frère la, ki mooy Wally Ballago Seck, doomu Coon la. Mu ànd ak Mass, sama frère Mass Ndiaye mi ngi may dégg, doomu Mapenda Seck. Vraiment ñu présenté ma ko, ma xam Wally. Muy woy, di def lu neex, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex. Man Wally Seck bi muy woy, man boobu woyaguma. Sa dégg ma? Wally Seck bi muy woy Boobu man maa ngi fecc.
Bu baax. Woyagoo.
Maa ngi nekk fecckat, di fecc lu neex, moom muy woy lu neex. Comprendre nga? Man bi ma woyee yàggul, xamoo loolu. Man woy daa ne sama deret. Mais man bi ma woyee yàggul.
Waa léegi Waa d'accord, léegi dama lay expliquer. Xam nga ñun tamit du ñu dem di wër chaque jour di tàppe di seetaan ay interview Ndiogou Mbaye, mais ku la jege mën nañoo wax ni temps yi kat dégg nañ Ndiogou Mbaye mi ngi wax ci Wally Seck, di wax ci moom. Te ay jamono daan na wax ci Sidi Diop, nekkoon na xaritam et tout.
Waaw, xam nga Non, da ngay déglu, man Sidi suma xarit, suma rakk la, suma frère la. Wally suma mag la. Ñoo bokk ndey ak baay. Ndax man Thione Seck dafa bokk ci samay woykat. Tamit dëgg ci man ah. Man Wally musuma joxel dépense. Sama dépense kër maa koy joxel sama bopp. Man yaakaaruma Wally. Xam nga laa yaakaar? Borom mbaar mi. Kon lépp lu may wax ci moom dama koy wax rek te Yàlla tax. Man bugguma sax
Léegi nag loolu ngay wax te Yàlla tax. Moom lañ bëgg a laaj, yow sa relation ak moom lan la?
Sama relation ak moom mooy waykat la, ma nekk waykat.
Tout court.
Comprendre nga? Muy doxal, may doxal. Est-ce que dégg nga ma? Sama relation ak moom mooy moom Wally Ballago Seck sama mag la. Te sama mag lay doon ba ilaa yow mi diini akbar. Wally Seck mënu ma ko mag. Mën ngaa mag sa yaay. Mën ngaa mag sa rakk yaay.
Mën ngaa mag sa nijaay, mais sa mag mënoo ko mag. Kon balaa ko numbe yaat ma Mariasin may sa biige, may sa biige maar ajum naara mu des ndoom na ñëpp nangu. Nangu daa jël cërug bañ. Bu Yàlla ne waaw da nga naan waaw, mais Yàlla ne waaw nga ni déet, déetalay déetal.
Léegi nga wax.
Macha Allah, macha Allah, li ngay def ci musique, àdduna yëpp xam nañ ko, neex na. Yaa ngi woy lu neex, sol lu rafet, di doxal ba mu neex, di dimbali jaam ñi. Am ñoo xamante ni vraiment kat yaa ngi leen di jàppale, ñi ngi gis loolu. Kon balaa ko numbe yaat ma, loo mën ren Yàlla na nga mën lu ko ëpp déwén ci barke Cheikhul Khadim. Loolu da lay wax ci moom.
Waa léegi yow fii nga mujjee nii mënoo fi woon a njëkkee rek débat bi bañ a gudd.
Waaw, mais xam nga c'est que li nga wax la.
Nga wàcc daanu si benn yoon.
fi nga tàmbalee La. Xam nga tey nit bu tàmbalee te da ngaa nekk ci télé. Ni fan yee maa ngi la dégg nga naan waali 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 waali. Te man ku dul Njoogu Mbay ñoruma. Ci waykat yi.
Waa léegi d'accord. Sa jàpp ak Sidi Diop lan la?
Sama jàpp ak Sidi Diop mooy loolu, mooy bonne question.
Sa jàpp da ngeen am problème parce que dégg naa ku la jege moo ma ko wax nag ne ma fan yi dafa mel ni dafa waxuma sax dafa mel ni fan yi Njoogu dafa am jàpp ak Sidi Diop.
Sidi Diop kay mosuñu am jàpp. Si bërki dem laa dem soirée mu yëkkati ay junni yu bari teralee ma ko. Wala yow doo seetaan yow.
Non, man du ma seetaan soirée.
Sidi Diop bërki démb laa dem soirée mu jox ma lu naqaree joxe muy micro. Micro waykat yi koy joxe bariwul de. Xam nga loolu.
Mais léegi yéen lan moo tax artistes yi nga xamante ni peut-être tollooguñu niveau bi Wally toll wala tollooguñu niveau bi Sidi toll, ku ci bëgg a yéeg ci yenn niveau yi rek faaw nga am benn giita ŋaas problème bu ndaw boo créé ci diggante Wally Sidi wala ci sa digganteeg Sidi wala ci sa digganteeg Wally. Pourquoi loolu?
Man kat moo mus a créé loolu. Man nag moo mus a dégg ma wax ci Sidi bañ ma xamee ba léegi. Yow ñaata yoon lañ mus a toog man ak yow bu dul émission? Xamante wuñu fi sa mus naa tudd Sidi. Mus nañ toog.
Non, man nekkuma fi di juger, dama laa laaj.
Ah non, da nga ni yéen waykat yi.
Waaw.
Non attends, da ngay wax nag lu leer.
Lu leer laay wax ak yow.
Si yaa ngi dégg, man faaw ma benn waykat. Man Njoogu Mbay laa fan. Ndax maa leen dàq way. Waaw, nel benn. Man xam nga laa fan.
Yaa leen dàq way.
Barki Serigne Fallou maa leen dàq way. Mbay goli Fatim ma joojo borom gaay. Mais nag li ma leen di dàq way dàq way dàq way dàq way dàq way, dama leen di déglu te dañ maa neex te dama leen a bëgg. Te nag soo déggee ma ne maa leen dàq way, loolu gëm sama bopp la sax, mën naa leen sax bañ a dàq way. Wax bu jubee dañuy xool lu maanaam fu wax ji di jëm. Nekkul ni nit waroo taxaw di ndamu kenn moom man muy rabbi si jëlalu ikram. Tey su ma taxawee télé bi naan maa leen dàq sax erreur la. C'est le grand erreur. Mais soo déggee ma wax loolu mooy man damaa faawul kenn ku dul Njoogu Mbay. Man benn waykat laa am muy Njoogu Mbay, moom laay déglu. Man soo duggee sama oto wala sama néeg xam nga ngay déglu? Njoogu Mbay wala Njaga Mbay wala Youssou Ndour. Yaa ngi dégg xale yi xam nga laa ci déglu? Pape Diouf laa ciy déglu, Wally Seck, Momo Dieng, Mandiaye Seck, Sidi Ka. Si dégg nga ma? Pas ma dama leen déglu.
Famille Faramareen yi daal ngay déglu.
Non pas Faramareen, ñi ma tudd duñu ay Faramareen. Momo Dieng du Faramareen.
Mais bu ci deret ji la rek.
Waaw, ci deret ji la, mais
ci deret ji la rek, benn la rek.
Xam nga Faramareen mooy ñen ñi dëkk maar, ñi dëkk Maareen.
Mais benn famille bi la rek. Famille ngéwél gi la rek, c'est le ngéwél.
Ngéwél bu ci nekk ñi dañoo dëkk Ndaat.
Waaw, loolu xam naa ko.
Ñi dëkk Peex.
Man ngay wax loolu.
Ñi dëkk Jaaj.
Man ngay wax loolu.
Ñi dëkk Sugeer.
Man ngay wax loolu.
Is amay dégg?
Loolu kay xam naa
ku ci nekk ñu lay taggee nen. Ñi jéeri ngoone Ndaat lañ dëkk. Maa loobe Samba ku li ma ci sengi Ndaat.
Ma faali kumba Ndaat.
Ma saali kuma ndaama tëx ba.
Sama balaa dégg.
Waaw, ñooñu mooy ñoom Ibra Mbay jéeri ngoone, ñoom Bekaay Mbay. Yaa ngi dégg?
Mais yow famille ngéwél gi rek nga wax ni ñoom ngay déglu.
Waaw, non man damay déglu géer ñi ay Salif Keita. Ñooñu du ñuy géwël.
Ñoo may bu ñu fontoo waay.
Saba miriama tunga wala melo. Yooyu yëpp dama leen déglu. Déglu ay malien. Ay malien wooyu malien.
Ñu bàyyil ñee. Ñee sa yoon nekkul ci ñoom. Ñëwal rek maa ngi yow la.
Dafa lu ma wax ne xolam daa sedd. Dafa taxaw fee di seen bi ni ma Njoogu kontaan naa.
Loolu la wax.
Waaw, ma ne ko ma ree. Xol baa sedd.
Émission bi la ñuy dagg ñu tàggatoo.
Ayca demaatal feneen.
Ayca fi ma jëm coow li am ci
réew mi. Xalifa.
Man xam naa da ngay daw, mais yow li ma lay laaj lépp yaa ma ko gën a xam. Yow xam nga ni fu ma la cuq rek am na lu fa xew.
Xalifa fii la toogoon de.
Waa léegi da ngay bañ ku la yóbbu, dama ne la ci siège bi nga toogoon la toog te incha Allah dina fi toogaat.
Day ñëwaat anamu sax moom.
Mi ngi fi.
Génn.
Mi ngi si jàmm bu baax, yàgg na loolu kenn waxatu ko.
Waaw, na dund rek. Yàlla defal ko jàmm.
Yow yaa dugg ci Xalifa, loo ko wax nga ni?
Man Xalifa sama frère la, ndax Xalifa Babacar lañ ko duppee.
Ma bëgg Alaaji Malick jàngore na la laa jërë. Buñ ko tëjee dama cee ñaan intervention te fekkewul. Man bu may def damay def ci suuf. Man du ma def ci kaw. Sa dégg nga ma?
Maa ngi dégg bu baax.
Xalifa mënumaa dugg ci ay 18 am. Ndax du man ak moom. Moom rappeur la, ma nekk waykat, ma nekk mbalax maan. Li sama yoon ci Xalifa, lu ma def damay kaf rek. Ay ca demal feneen.
Dangay bañ mu koj la, Xalifa borom doole la de.
Bii bu ma kojee ma ne ko Xalifa baal ma, mu baal ma ci jàmm ma ñibbi, aw ma doole.
Ay ca coowu Dubaay porta potty, xaw ma poti porta, xaw ma lan ak lan ak lan.
Petit pata nag moo toj dëkk bi.
Nga ni porta potty, nga ni?
Petit petit bi dama ni.
Nga ni Dubaay.
Noonu lan la sax, waxal question bi, affaire bi.
Dubaay.
Yàlla nañ Yàlla musal ñu bañ koo xam.
Léegi nga ni moo toj dëkk bi, eggaleel.
Non, moo toj àdduna.
Nu mu ko tojee?
Parce que petit petit. Petit petit de ko dund ak sa borom kër moo gën koy dund ak ay chien chien.
Borom kër.
Lu naan wo mbow mbow.
Du ngeen ma génne.
Nit ak mbow mbow muy sa mën noo ànd. Ay Lucky, ay Michel, ay Jean Paul, nga koy dund ak ñoom, ay Lucky, ay Black.
Génneel Ndiogou Mbaye studio bi. Ay xafet.
Ay xafet.
Ay zigi.
Ay Zigi, ay ombok, naan mbow mbow. Ñooñu war ngaa dund ak ñoom rapport sexuel.
Ay Rapport
Sexuel, loolu dafa ñaaw. Ay gëléem. Gëléem.
Gis nga ko yow?
Man moom ka engagé gileem nga mooma, kooku moom xam naa ni moom kor jor jone sala bi ngeen ngoon yéga Yaasin, kookoo ñeme gileem ak tànkam yu gudd. Gileem nga xamante ni ku yebu noppi rek, ku yebu daal fi mu ne nii kenn du wax lépp.
Ah, Dubaay porta potty.
Poti piti piti toj na àdduna. Man de see xaw naa cee ñam tuuti seetaan ci.
Léegi-
Naan lii lu mu sama maam naan ma njóogu looy seetaan noonu, ma xool.
Nga ni ko nag?
Ma changé affaire bi.
Ni ko maam lii du yëfi Ni ko
Indil koy jàng. Maam naan ni maam naan yii jara seetaan, xasida gi ya baax. Bu ca jógee ma dem feneen, dem ci poti piti.
Ndiogou Mbaye du nitu dara ndekete. Chettt Ndiogou, coow li lëmbe na dëkk bi tey. Boo amee sa jigéen wala sa xarit bu nekk Dubaay, ndax sa xel dina dal?
Non, sama xel dina day, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi Dubaay te defuñu loolu. Nekkul nit fu mu nekk rek dafay def lu bon. Am na ñoo xamante ni ñu ngi Dubaay dem di jëndi ay marchandises si ñëw daan seen doole. Ñiy def loolu, est-ce que sax ay sénégalais leen? Kenn wóoruñu de.
Nee nañ am na ci de.
Ah, nee nan.
Nee nañu am na ci.
Wóoruma.
Ba cité ci ay non.
Waaw, non yooyu ñu tur ñuy tudd. Xam nga sénégalais Sénégal fii dégg naa duñ sos. Te dañuy yokk. Xam nga mag ñee Waaye nag dañuy sos di yokk jamono ji ñu nekk.
Adama wax na ko de.
Jamono ji ñu nekk gaa ñaa ngi sos di yokk, di inventé, di wax naka su dul noonu, ndax nit ñaa ngi toog di wax ci nit ñi loo xamante ni du dëgg, yëg ko sax. Dañ koy wax pare mu naan waa mais lii lan la, fan la amee lii de, maa ngi koy doog a yëg. Te fekk na ñoom ñoo ko kereel seen bopp, mais loolu musul am. Gis nga sama xarit, dama leex ñaari baat. Jamono ji boo bëggee noppalu, da ngay maandu, jàpp sa njàmbur, saxoo sa liggéey, te gëm sa bopp, te fulaal sa jëmm ji, te def sa bopp estaaru bopp yow. Te tey nangul doomu aadama bépp lu waaye am nga yéene ko. Waaye boo dee def di ñeewaate ak lu waaye am nga fan ko, doo jug ci def naka sudul noonu. Jigéen ñi nañ bàyyi lix lix bi ñu bëgg moo leen sonal. Lix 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 mooy lan? Yow yaa ngi juddu, sa yaay amul, sa baay amul, demal nga jàngi école, jàng nga, affaire yi échec na, dama nga liggéey leneen, nga góorgóorlu. Moo gën quoi ngay jëm a bëgg lix bi ba tey ngay def naka sudul noonu. Sa yaay bu la gisee dara du ko neex. Sa papa du am lu ko neex. Sa mag bu jigéen du am lu ko neex. Sa rakk bu jigéen du am lu ko neex. Buddi buddi Dubaay ba mu jaral la ay Lucky, ay Michel di def lu ko neex, nga nangu loolu yow.
Ak lekk kii yi.
Non, loolu moom man sax dama ko déggee sax, man sama yangoñ dafa noonu tuuru, dama noonu jooy.
Lekk bi.
Parce que loolu doy na waar, doy waar goo xamante ni maanaam ñu ngi ci mujjug jamono ñun pour l'instant, ndax li ñuy dégg nii man xajul ci man. Ndax man billahi wallahi wa taala, man damay nekk gor ba faatu. Man ma am, ma ñàkk, ma xiif, ma mar, ma tëlee, ma rafle, du ma teree def na ko sudul noonu. Ndax sama yaay dafa gore, sama baay daa gore ba faatu. Ba man fu ma génn, su ma gisee samay xaritu papa bu ne ma Njoogu, man leen Mbàkke, am ku ko présenté kii de nuyu kii doomi diw la, dañ may nuyu ñaari loxo, wax ma ni sa baay de ku baax la woon. Loolu laay roy man. Dama bëgg su ma demee ba màgget wala ma dem ba génn àdduna, samay doom demee noonu. Xon buddi buddi bada bada, wurambax wurambax, gigi gi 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 dugal bagage
yi. Bàyyi dugal bagage yi. Ndiogou Mbaye, sa woy boobu moom lan la? Ñu bari mere nañ la ci nag. Na bagage yi dugg.
Xanaa yaa ma ci mere?
Ñu bari mere nañ la ci.
Yow
mag ñi duñ ko déglu. Lan mooy na bagage yi dugg?
Non, dama boobu nag xam laa way asamaan saa ngi xiin te buy taw du tàggoo. Nañ fat bagage yi. Yow Njoogu Mbay, Waaw.
na bagage yi dugg. Kuy célibataire jugal jugal.
Waaw. May woo nag, may woo soppe yi, di woo am di jàmm yi le 5 incha allah. Sama frère nag moo tëgg soirée bu rëy Idali. Mbour. Waaw.
Idali moo dem Mbour.
Idali moo yóbbu Njoogu Mbay Mbour. Idali. Idali ose aisé Faramareen. Moo yóbbu Njoogu Mbay Mbour géej le 5 incha allah. Ànd ceeg nag groupe Njoogu Mbay. Staff bi. Ñu war a àndandoo ak moom dooleel ko ñu dem Mbour. Ndax benn lam du yëngu. Kon le 5 la incha allah ñuy def sargal Karamba. Suñu frère Mara bu mag bi Karamba. Jàmbaar ja ma nga Mbuur de. Laay lay la laa mooy suukar cim ndox. Kenn du ko sàgganee ngir café. Moom la ñuy sargal. Wax la muy def Mbuur. Di def teraanga, di joxe lekk, joxe ñam. Di dimbali jaam ñi, di faj nit ñi. Am na koo xamante ni Europe la jóge, mënul dox, ñu teg ko ci kii pousse pousse. Karamba moo ko faj. Te Yàlla tax. Di ko def, ñoo ngi def, moom lañuy sargal nag incha allah le 5.
Le 5
bii di ñëw, le 5 juin. Mbour, may woo waa, may woo soppey Karamba.
RDC
Waaw, ñu ngi koy defee King Karaoke.
King Karaoke.
May woo soppey Karamba yi, fans Karamba yi ak képp ku bëgg Karamba, mara bu mag bi. Barki maam Cheikh Fall, mara bi nga xam ne day def rek te Yàlla tax.
Ba pare jaarale fa tàgguwaale internet yi.
Déggoo mu de, le 5 la incha allah. Maa ngi leen ciy woo yéen waa waa yéen waa DS Prod, yéen laa bëgg ngeen ñëw ñu àndandoo dem Saly.
des Incha allah.
Bu ngeen ñëwee ñu sañse ànd ak Xaadim, ma koy nuyu sama frère. Di nuyu nag ñi mu àndal ñëpp ak sama jigéen bu ñaawul be, ministre de la civilisation augmente la valeur de l'homme. Bëgg boppam, civilisé, di belli aswan.
Asiba.
Asiba mel ni mi ak a baax. Di nuyu sama caméraman ministre Aline Badara, ah borom jaasiya.
Aliou.
Di nuyu tamit sama doomu ndey mi nga xam moo ñu jox teraanga yi, jox ñu ndox ñu naan.
Bigi.
Bigi. May nuyu sama frère Idali.
Bigi Pata.
Ngoone, di nuyu Biram Mbay mi ma àndal, ah di nuyu sama nijaay Jéeri Ngoone Maalo be Samba Kuluma ci Senginaat. Di kontaan ci yow, di kontaan tamit ci Mohamed Thiès mi tax ma xam la.
Ndeysaan Mohamed.
Waaw, tey bu ma la xamee Mohamed moo tax, borom Thiès, mbokkum ndeyum Wally Ballago Seck, mbokkum ndeyum Sidi Ka, mbokkum Seexu Njogu Mbay. Kon Mohamed maa ngi koy nuyu, di ko fekk Thiès, di ko jox loxo, di nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Séeri Ngoone Kassé, ma lay bégee di wax ni kontaan naa, émission bi neex na trop, merci beaucoup. Lépp lu ñu fi wax rek muy lu rafet, du ñun, Yàlla la. Waaye bu ñaawee ñun la. Ñuy jégalu, di leen tuubal, di leen wax ni ñu ngi jégalu ñëpp, mbokk internet yi nga xam yéen ñuy seetaan, di leen wax ni na ngeen abonné nag. Ndax ku ci abonné say mbir dina leer nañ. Yàlla dina leeral say mbir, ndax DS Prod dañoo pro di def lu baax, di def social, di jàppale jaam ñi. Kon abonné leen, maa leen ko ñaan ngir jëmi Seydina Muhammad. Merci beaucoup.
Jërëjëf. Mu nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Ndiogou Mbaye, borom na bagage yi dugg, moo fi way yaay, way bu rëy bi ba képp ku am yaay soo koy xool fi mu ne nii danga koy xoolee tànk, loxo, nopp, bakken, baat, bët, gémmiñ, cër boo am di nga ko xoolee sa yaay, tubarkàlla. Kon nag lii la ñu leen indiloon ci seen émission Kaay Toog, di leen joxe rendez-vous incha allah le 5 juin Fële ca King Karaoke Sali, ñu koy àndandoog Njoogu Mbay. Nee naa la boobu du yomb ak sargal Karamba, kooku mooy ambassadeur u jinne yi, tubarkalla, macha Allah. Ñu ciy ànd ak nag ki nga xamante ni mooy Idali Sène, seen caali Demba Sène, borom Osé Aisé, waaye tamit doom yaay Wally Ballago Seck, le grand Faramareen. Ay ca jaajëfal leen bu baax a baax Xaadim, di sargal bu baax a baax Asiba, kontaan bu baax a baax ci Njaga Bigi Pata, waaye di kontaan bu baax a baax ci Alioune, ah, l'ambassadeur des caméramans, moom tamit kontaan bu baax a baax ci le PDG, di ko béggee lu baree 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 bare, moom Des Prod, borom États-Unis, chéri Nina Fall. Waaye nag dugg ci diaspora bi, damay insister, nuyu bu baax a baax Oulimata Gaye borom Canada, waaye di kontaan bu baax a baax ci Marie borom Paris, sargal Aram Thiandoum borom États-Unis, chéri Alassane ba yaayu papa Abdou ak Mohamed, di kontaan bu baax a baax a baax ci Modou borom HLM, borom Faramaren boutique ci daal yi insister fii. Waaw, tubarkàlla, képp ku bëgg daal yu nice, yu baax, yu chon, da ngay dem seeti ki nga xamante ni moom mooy Modou borom HLM, borom Faramaren boutique. Ñu koy kontaane bu baax a baax, mu ngi foofu ci HLM, en face pharmacie Léopold Sédar Senghor. Ay jëkkoon, rendez-vous à très bientôt ci yeneen émission, yeneen i invité. Ciao ciao.